Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi am mbégte kontaan bu baax a baax. Tey nag ñu dalal ki nga xam ne nag moom mooy Pikine Dakar. Ku ne Pikine Dakar, sa xel dina dem si Ama Baldé, sa xel dina dem si Jacob, sa xel dina dem ci ki nga xam moom mooy Pokola Baldé, sa xel dafay dem ci mbër champion Pikine yëpp. Waaye nag sa xel dafay dem ci le grand champion Demba Baldé ak doomu ndeyam Zigiri. Fa laa lay nuyoo.
Dëgg la, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di ne teewaay bi dafa rafet trop, ndax Aba Kara moom bu xewlee gaa yëpp a war a ñëw, ndax moom Baye Fall la quoi. Lu gaa yi di dund sax moom dund ko, moom Baye Fall la, moo tax ñu teewoo ko bésam bi. Maa ngi fi gis waa Pikine, waa Parcelles, gaa yëpp a ngi fi daal maanaam. Kon Baye Fall rek moo jar a jaay.
Loo jàngee ci ngéntel Aba Kara bi nga xam ne def na ko, ñu gis ci axlu làmb yëpp, géwél yi, mbër yi, ah ñëpp ñu dajaloo ñëw ngir bësam?
Waaw, lii moo tax ñu wax làmb, làmb warul xaajale, dafa war a boole. Ndax bu Pikine Dakar déplacé woo jóge ba Pikine ñëw ba benn tali, ko Aba Kara Baye Fall la. Ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Petit Lo, ñëpp gis naa leen fi, ay ñoom Ziza. Kon Pikine ñëpp ñëw nañ, Parcelles ñëpp ñëw nañ, ay yeneen gox yi. Kon làmb warul xaajale, dafa war a boole. Ndax lii dafa rafet, Aba Kara Baye Fall la, moo tax fu mu woote ñun dañuy teew. Làmb ñu boole nag, mais làmb lii la war a dëkkee, demalante di ñëwalante, waaw.
Pikine Dakar, kon gars yi suñu demee Pikine yaa leen di dalal, te yaa ngi biir Ndakaaru, nga dalalaat gars yi.
Ma dalalaat gars yi, ma xam ni man fépp laa bokk. Ndax bu ñu waxee Pikine Dakar, xam ne bàyyi ñu si Dakar.
Waaw.
Te amaan na su ma doon wax lu ñaaw, am na ñu am fit ñëw fii.
Waaw.
Ba fi mbëggante ay Ada Fass ak ku ne.
Waaw.
Kon def lu baax rek moo am solo.
Moo am solo.
Moo am solo.
Ndeysaan, def lu baax moo am solo. Kër gi nag bëri combat lool. Ki nga xam ne nag moom mooy Pokola, daanaka moo njëkk am combat diggam ak Talfa, mu doon lamb joo xam ne ni lamb ju doy waar la. Pokola Talfa, Pokola si lu mu nekk temps yi coow li bëri woon na lool, waaye mel na ne temps yi nag ñibbi si waat na, toog ñu ci gétt gi.
Waaw, kon lu ma koy waxee rek, Pokola dafa am géttam boo xam ne booy Pikine yu bëri amuñu ko. Moo taxoon ma toog nekk gérer sa gétt, boo toogee sa gétt lépp dina la fekk si. Ndaxte champion la, jàmbaar la, muy mbër nag, waaw.
Muy mbër. Instant bi diggam ak Talfa, ban Pokola lañ mën a xaar, ban Pokola lañ mën a gis?
Beneen Pokola, beneen facette Pokola lu bees tàq. Mi ngi si ruqam nag di liggéey, mi ngi si ruqam nag di liggéey. Bu génnee di ngeen xam ne Pokola si ruqam la nekkoon.
Ah.
Barki Sëñ Fallou.
Mais Pokola le 12 janvier lay bëree.
Loolu yàggatul, presque ay 3 mois si des nii wala 3 mois yi sax manqué na.
Ah.
Ñoom lu ñu koy yàqamtee, ñu ñoo ko gën a yàqam di fukk. Nañ def nànk rek.
Parcelles Pikine, coow li lan la? Diggante Modou Lo ak nga xam moom mooy Ama la woon, Modou Lo daan Ama, Pokola war a ñëw bëreeg Talfa.
Waaw, boo waxee ay Modou Lo Ama la woon sax, da ngay tëb ay ñoom Malo Sera, tëb ñoom Fallaye 2.
Waaw.
Ñoom def nañ fa lu nekk biir Parcelle. Ama seen rakk ñëw rampe. Ba dugg si raxas Parcelle ñëpp, mu desoon ko benn champion muy Modou Lo.
Non, si at yu mujj yi laa bëgg wax daal.
Waaw, si at yu mujj yi. Léegi ñu ramassé Parcelle ñëpp ba mu des suñu Modou Lo, ñëw génne suñu Modou Lo sorti ñàkk. Ñu koy nangoo nag, Yàlla suñu borom bi ci xañee moo ñu ko xañ, ñu nangu ko nag. Gëm Yàlla nag, mais teewul ndox bàyyiwul yoonam.
Ah.
Ndox bàyyiwul yoonam.
Kon Pokola diggam ak Talfa amu ci yooyu?
Non, lan lañ si tiit Talfa, lan lañ koy tiit? Talfa, Pokola moo ko may loxo. Pokola lu mu bëre si combat, Talfa bëreewu ko. Combat jàng yu mu bëre, Talfa bëreegu ko. Kon Talfa ñun daf ñu war a, dafa de war a taxaw delloowaat Pokola njukkal, ndax ku la tàllal loxo kooku bëgg na nga am. Du ñu ay ennemi, làmb rek moo ñu boole. Benn tàkkusaan bu jeexee rek jeex na, jarul wax ji ñaaw, jarul def ji ñaaw, ndax loo gisee jeex. Ndax ëllëg demalante bi kon nii bu ñaawoon maa Aba Kara ko xëy na du ma teew si bésam, mais heureusement ba mu rafetee.
Mais biir géew bi du yomb de.
Mais biir géew ñun xam nañ Pokola si biir géew. Pokola bandi la si biir géew.
Ah.
Moo ko ëpp sañ-sañ si biir géew. Barki Sëñ Fallou.
Ah.
Moo ko ëpp sañ-sañ si biir géew.
Talfa ngay waxal gamer bi.
Géem bi dañ koy géem ba géem lu seen ginnaaw. Déggoo leen ma de, Pikine Dakar moo wax ak yéen, dinañ leen géem ba géem lu seen ginnaaw.
Barki Sëñ Fallou. Pokola moo may loxo Talfa. Loolu da ngay dindi yow.
Gars yi bëgguñu jàmm de.
Loolu da ngay dindi.
Na ko ci gars yi bëgguñu jàmm de.
Talfa moo may Pokola moo may Talfa loxo.
Wallaay ndeysaan.
Naka moo ko ëpp combat, ëpp ko palmarès. Gën ko rafet palmarès. Mais loolu taxu ñu jóg, làmb la, làmb la moo ñu boole. Dañuy bëre.
Da ngeen di bëre.
Ci kàttanu Yàlla.
Janvier ngeen di bëre ak moom.
Yàggatul.
Waaye soo leen jógee, suñu jógee janvier, dañuy ñëw février.
Dañuy ñëw février.
Njaago or bi ngeen dëggati.
Njaago or.
Ama Baldé dafa dànk nga xam ne mooy Gris Bordeaux. Nee na fu mu toll nii sabar ak bukki la. Lu génn ñu fàdd.
Lu génn fàddal. Jour boobu Franc dañ koy tuubloo.
Day wax ne yow.
Franc, Ama da koy tuubloo si kàttanu Yàlla. Waaw.
Waa ji njaago la de.
Franc, jour boobu boo ñëwee da ngay tuub. Amadou Baldé da lay tuubal si biir stade bi, barki Sëñ Fallou. Ñoo ko mën aller retour ak oto yi yàqu yàqu, oto yi waaj a ñëw.
Waa ji boppu mbaam lay indi, diwoo graisse mbaam.
Ñu lay lekk yàpp mbaam. Da ngay diwoo, ñu dañ koy lekk. Dëmm yi ñooy ñëw.
La ilaha illallah.
Retour la de. Buñ génnee rek teppi tëli bi.
Dégg nga lu waa ji wax?
Lu mu wax?
Ci ay seconde la leen di defaral. Nee na ñëw indi ngeen champion yi ngeen am yëpp, mu daan leen. Instant nag ñetti guy yee ko fi dese, muy Ama, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène. Ci Ama la tàmbalee.
Waxu comédien la. Moo Franc ak Reug Reug, saa ñu génnee ñu ne leen cim, ndax seen communiqué moo baaxul. Ne saa sa wax seen communiqué bu baax. Ay 2 secondes, 3 secondes. Loolu yow bu la
mu demee nii wax ak Franc bëgg sànni wala xeer Reug Reug.
Ñoom laa amal contrat. Man ku lekk avance Pikine laa, Pikine Dakar ngay jàkkaarloo balaa ngay jàkkaarloo benn mbër.
Keroog góor mbaxal am sortie bu mu def. Loo wax ci sortie boobu?
Ak ban sortie la? Ah, ban sortie la?
Ba mu ne soo leen daanee Franc ngeen ñaar Waaw.
ñu moom la woon plateau. Mu ne ma Pikine dama toog ak Modou Lo, toog ak Franc. Modou Lo ne Franc jugal dem, Modou Lo ne ko jugal dem daani booy bi. Mais bu la booy bi daanee dama koy may revanche. Ma ne ko si kàttanu Yàlla bu ñu daanee Franc ngeen taxaw jëlaat Ama Baldé. Kon Ama nu mu taxaw laaj Franc, na Modou Lo taxaw laaj Franc Ama Baldé si kàttanu Yàlla. Waaye bu yoon jeexusul waaxusul du jeex de. Ñooñu suñ lu si kanam moo raw de.
Ay biir kër Fallaye.
Ay biir kër Fallaye.
Jacob Baldé jël ki nga xam ne ni moom mooy Poutine. Soxor, xeex, bëri ci kooku la fekk baax, bëri beeg xeex bi ñoo bokk ndey ak baay.
Combat yu gën a métti si làmb ji, bu ñu amul anniversaire Kër Fallaye lay ñëw, te Kër Fallaye du delloo avance.
Jël ngeen Alboury ba avance am di wër.
Ñun ñoo gën a méttee bëre ñun. Ñun lu métti dëgg-dëgg ñun lañ koy jox, ñun waa Pikine nag. Ñu wéet
jël Malick Niang ba jël avance Malick Niang jafe.
Barki Sëñ Fallou, moo tax ma ne lu gën a métti biir Pikine ñun lañ koy jox.
Waaye ci avance Franc Ndiago.
Kooku ñoo koy jëlaat jàmm, tëdd ak moom jàmm, yow dem tuubloo ko. Incha Allah si kàttanu Yàlla day tuub de.
Ay
Franc day tuub. Dañ koy tuubal. Amadou Baldé da koy tuubal si kàttanu Yàlla.
Mais ñu ñëwaat ci Jacob ak ki nga xam ne ni moom mooy Caatu Yoff.
Waaw, loolu làmb la. Làmb dàqul loolu.
Say Jacob, gars yi nee nañ xale bi daa màgg.
Xale bi màgg na si façon bu ne. Man xale bi dama koy xoolee kon Ama Baldé ba muy débuté si làmb, Jacob Baldé. Chaque saison ak état bu bees bu mu ñu indil. Champion la, gëm na entraînement, gëm na mooy kan.
Jacob dafa daan ki nga xam moom mooy Mathieu. Ma dégg ko micro mu ne ma sama baay li mu def ci làmb lay ñëw yeggali, ndax sama baay champion la woon, cër ci làmb.
Fu baayam jaaroon rek lay jaar nii. Fu baayam jaaroon rek lay jaar nii, ndaxte kooku doomu champion la, doomu mbër la, di sëtu mbër. Lépp lu ñuy wax si làmb mi ngi si Jacob.
Ndeysaan, ñu ñëw nag ci ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo ak Daj dëpp gi, ndax lamb jooju nekk na lamb joo xam ne lamb ju jege la.
Waaw. Dëgg la.
Suñu paree jeexal si nga xam ne mooy Zigiri, ndax gars yi moom Zigiri lañ di xaar. Nga wax ci sa doom ndey. Mais Modou Lo Siteu, gis nga photo shooting yu ñaari mbër yi gannaaw bu ñu signature ñaari yoon, ñu signature fële ca place de l'Obélisque, ñu signature ak cosaan, waaye yemuñ ci, ñaari mbër yi def shooting. Noo gisee ñaari mbër yi?
Waaw, dinañ ne ñoom ñaar ñëpp champion lañ, te bés mënu fi romb ba gën a rëy bés bi. Kon lu ñu mënti def rek nañ ko bëree si fair play, si discipline, si yar. Di waxaat doomu jàmm gën yi, xam nga lii làmb la rek, benn tàkkusaan la. Yeneen waa Parcelles du leen ay noonu. Nu mu gën a rafetee nañ ko defee noonu. Ñu jël lépp lu si ñaaw, wax ji ñaaw yi ñu tege ko nee. Mën nañ neexal làmb te saaga du si am, wax yu tegg ni du si am. Na ñoom ñaar ñëpp champion lañ. Boo yaakaar ne Siteu mënul daan Modou Lo, yéen a ngi nax seen bopp. Boo yaakaar ne Modou Lo mënul daan Siteu, yéen a ngi nax seen bopp. Ndax Modou Lo tamit mbër la, champion la. Booy bëre moom da nga koy jox lu moom.
Nag tër na fi ku ne, ku tër Ama Baldé, tër Boy Niang, kooku naanaan nga. Mais bu ñu yaakaar lu mu tër Ama Baldé, bu jàkkaarloo Siteu war na ko mën a tër. Non, bu ñu xoolee foofu juum.
Mais ahlu lamb yëpp suñu ñëwee jël Modou Lo jox ko favori 100%, mu mel ne Siteu joxuñu ko benn chance ci combat bi. Noo gisee loolu? Loolu xaw na doy waar.
Mais Siteu, xoolee fu mu jógee ba fu mu yegg si fii nii tey, lan lañ waxoon? Mbër bi du dem, mbër bi du am carrière. Tey xoolal ba fu mu ñëw war a bëree titre roi des arènes, nañ ko jox lu moom. Siteu champion la, bu yaafusoon du yegg si fii de, bu yaafusoon du yegg si fii. Siteu dafa bëre ba yegg si war a bëre roi, war a bëre roi, mais ay warul bëre roi, amul lu mu daanee roi. Loolu ay waxu caaxaan la. Yuuxu mën na jóg fu ñu ko foogeewul.
Ah, ci xeex wala ci bëre?
Si lépp. Maa ngi dégg ñu ne du am ardo, day am ardo, day xeex ba naaw.
Ku la dee ci combat bi Pikine?
Ah.
Pikine Dakar, ku la dee ci combat bi?
Maa xam ne tarkinaa yi tamit.
Non, man dama laa xam, man xam naa ne yow da ngay jékki-jékki sa yaram tàng nga teg ci combat. Da nga ciy teg.
Mais man xam nga gis naa Kenn deewuma.
Non, ndax déeñu la.
Gis naa Siteu forme bu mu indi, gis naa état bu mu indi, gis naa Modou Lo état bu mu indi, mais cin bokkul safin.
Ah, xam ngeen Modou Lo de.
Cin bokkul safin.
Pokola laa dégg mu ne noonu loxo yi comme weñ, mu mel ne am na luñ ko dee.
Mais dëgg la, loxo yi kon weñ, mais booy door sa doom mën nga fakka salu daanu de. Nañu waxante dëgg rek.
Say dégg naa dëgg.
Booy door sa doom mën nga fakka salu daanu. Ñu ngi siy werante nag, werante yi bëri na fu ne, mais man fu ma nekkoon laa nekkaat. À tout moment Siteu mën nañ ne wàccal Modou Lo.
Ci bëre wala ci xeex wala ci coup perdu wala ci.
Bëre lañ wax. Bëre booy ñëw doo bàyyi dara. Da ngay làmb, yenn saa nga làmb daj, yenn saa nga làmb doo fa daj dara. Sport la rek.
Mais li doy waar mooy Modou Lo bëri dóor lay def. Modou Lo dafay bëre di dóor.
Siteu bëre lan lay def? Siteu bëre lan lay def?
Non, Siteu day xeex ba pare soog a bëre.
Siteu day xeex ba pare doog a bëre. Waaw, loolu yëpp si bëre la. Loolu lépp làmb la. Buñ naagu daal. Buñ naagu, waa jaamu gën lu ma leen di xelal mooy buñ naagu.
Jël couronne bi yóbbu bala moo dar.
Doo dégg 40 Siteu boo ko téyee, arrondissement bi Pikine moo si nekk.
Ah bon?
Waaw.
Kon Pikine dafay sot.
Lii loolu gën a jege gën a yee. Eh, yox la jëli ko, ragaluma loolu.
Siteu la far.
Siteu yal na ko Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla.
Ah, Pikine Dakar.
Siteu yal na ko Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla. Ndax benn affaire dafa am. Li ma lay wane Doo dégg, bu taxawee tamit du ma leen may dara, ñer dem la.
Ama naroon taxaw.
Bàyyi après sport leneen la, mais sport sport la. Ma ni bu taxawoon tey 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 du ma leen may dara, mais tey lu baax lu may wax si ñoom dama koy wax. Daa am loo xam dafa rafet. Sama jabar day def anniversaire tey. Tarkindaa yi ñëpp jël seen tool di ko defal vidéo.
Ndeysaan. Waaw, léegi yaa sax su defee vidéo nag, kii jabar ji rek la nopp.
Déedéet, sama jabar dama ko bëgg. Yaa sax bu defoon vidéo tamit musuma wax si moom lu ñaaw. Teew lu baax rek laay wax si moom. Teew nag fu ma nekk dama fay nekk.
Doo changé woon wax ji ne Yàlla ko Yàlla may.
Ma ni Petit Lo léegi defaruma vidéo sama jabar.
Waaw.
Dugal naa ko, mi ngi si TikTok bi.
Waaw.
Rek fee day xañe wërsëg. Man ñëpp xam nañ kër Ama Baldé laa nekk.
Waaw.
Mais bu heure dëgg jotee damay taxaw wax dëgg.
Waaw.
Dëgg dëkkul fenn.
Mais combat royal bi daal Siteu nga faral.
Ma ni yox la jëli ko tarkindaa yi bu am loo leen tiit génn rek tepp tëli bi. Loolu laay ragal. Pikine ak Diamaguène benn la.
Yaa leen di dalal biir Pikine.
Seen carte d'identité boo ko tijjee Pikine nga siy gis.
Dëgg la.
Di nuyu nag Laurent. Baye Fall la, gis naa sorte bu mu def wax si famille Jules Baldé. Mais moom jàmbaar la. Da wax lu muy wax si ay ñoom Babacar Baldé, moom dafa nekk si moom Laurent. Ak xol bee rafet, Baye Fall la. Dama ne njaago boo ko ñëkkee dee, boo ko ñëkkee dugg àdduna da nga ko ñëkk a dee. Njaago laa wax, boo ko ñëkkee dugg àjjana da nga ko ñëkk a dee yow.
Ndeysaan.
Barki sëñ Fall, seen xol a rafet.
Seen xol a rafet.
Ma gis lu mu seede Babacar Baldé, kooku wàlliw la Babacar Baldé.
Waaw, nit ku baax la.
Nit ku baax la, xol bee rafet.
Mooy sama mbër.
Déedéet, jooyloo na ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Yal na am jàmm. Jolom Baldé, mais Laurent moom maa ngi koy nuyu, xam nga di ko jox wàccuwaayam. Waaw, ndax ñoom ñu baax lañ.
Waaye yow daal le 24 novembre, journée ki nga xam moom mooy Jàmbaar Production, combat royal Modou Lo Siteu, loo am ci Siteu nga koy teg?
Lu ma am Siteu laa koy teg, sama scooter laa war a teg ni.
Loo wax ni yow?
Waaw.
Góor mbaxal mi ngi lay dégg.
Góor mbaxal xam na kuy Pikine Dakar.
Ah, jamais 203 defoon na la ko ci Ama.
Wiiri wiiri jaari ndaari.
Kon Siteu fay bor.
Bu yoon jeexusul waaxusul lu jeex.
Siteu fay bor bi.
Siteu na ñëw fay bor bi, ñëw jël Ama tëral ko.
Baay ñu bay bëre roi. Bay bëre roi. Seck.
Abou Seck.
Abou Seck. Dafa taxaw wax lu garaaw.
Ndeysaan.
Ne ñun bu ñu ñaan ndam, Ama la ñu ñaanal ndam. Ama bu paree si Modou Lo ñëw jël Siteu. Kon ñoom tamit ñoo xewle. Man ñoom laay ñaanal ndam, bu Siteu paree si Modou Lo ñëw jël Ama Baldé.
Ok. Zigiri, coow li bari na. Doomu ndey ki nga xam ne nag moom mooy Babacar Balde. Zigiri sa doom ndey.
Waaw.
Yéen ñaar seen diggante lan la?
Waaw, noonu dana nekk boo yoo xam dana yaru, boo yoo xam dana neex a àndal. Ku ma si wax defal lii, da nga koy def. Su ma jëloon sama téléphone woo ko nekk maa ngi fii, daf ma siy fekk si. Kon ñooñu ay ndaw la, ñu war leen jàppale dëkk biir Pikine, xam nga, ñu war leen soutenir, jàppale leen, xam nga, def si ñoom dara quoi, ndax ay xale lañ, ay xale yoo xam ne nit ñi dañ leen bëgg. Sénégal, àdduna ñëpp a leen bëgg. Ñuy bàyyi xel nag.
Macha Allah. Zigiri.
Ada Fass a ngi dem de.
Ah, Ada Fass a ngi dem.
Ada Fass a ngi dem de.
Gars yi jël nañ ko sànq. Mais man dama bëgg ñëw fenn. Zigiri dañ koy interviewé, mu ne Demba Balde problème mu loos la am. 15 heures la war di entraîné ci naaj bu tàng bi. Loolu loo ko gisee?
Zigiri dafa neex. Yéen Zigiri xamoo leen ko sax. Zigiri foog ngeen def déplacement dem ba Pikine seetu ko, ngeen toog ma waxtaan ak moom. Ñoom seen xel yi si nekk, xelu mag ñoo si nekk.
Ndeysaan.
Waaw, ma leen di nuyu à passage nag, am mbaxal magam bi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais de Fallou magu Zigiri, parce que nee na Zigiri ak pison yi, Zigiri doo wut mbiib parce que wicci wicci bi, wicci wicci bi.
Munu wëlis wicc wicc la koy wicc wicc.
Mais Zigiri wunul wëlis, Fallou ne ko.
Mais naa la xamal leen nag, ñett ñooñu bi ñuy ànd léegi Sénégal ñëpp dee. Muy dem mbaxal Zigiri. Non, nañu arrêté di ànd. Nag ñu ngi rey Sénégalais yi.
Mais Fallou kon Fallou may rey. Fallou ne ko ay waay Zigiri te nga wut mbiib. Mais loolu kenn xoola, loolu guddi laa ko doon seetaan ay guddi, mais dama yuuxu. Non, c'est ba gars yi tiit ne lu xew.
Dëgg la, dëgg la. Non, am na amul solo. Am na lépp teraanga la.
C'est que nag Pikine Dakar, yow ku neex nga, ndax yow da nga jël ñu gën a lem yi nga jël ñu gën a neex daf leen seen ay xarit. Yow xale yooyu sa gaañ quoi, yow ñoom rek ngay fekk.
Ay xale rek ay samay gaan, fu ma taxaw xale yi daw wuy si ma, xam nga. Kon loolu mayam Yàlla la quoi. Waaw, nit ki dox ñu ne diwa ngi ne, loolu mayam Yàlla la. Di bëggee ñëpp nag, di leen joxaat sama wàccuwaay, xam nga, di souhaiter sama jabar happy birthday to you, longue vie à toi. Moo xam nekk si biir xolam, yal na ko Yàlla may. Ku ma bëgg, ku ma yéer, ku ma yërëm. Barki Sëñ Fallou.
Yow loo signé?
Yenn saa yi ah.
Loo signé, benn wala ñaar?
Non, man benn laa signé. Da nga ma bëgg a dugal, benn laa kii dafa ma bëgg a dugal, benn laa signé. Kii mën na aaw, mën na ñaare, mën na ñette, mën na ñeente, lan laa si tegaat leneen? Ah non, lu si Aziz Ndiaye du si Pikine Dakar. Pikine Dakar day bàyyi ba am terrain boppam, kër bu ma dugal nag yaa may.
Ah, li nga wax, li nga wax. Jaajëf.